Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo seen Ahloul Café TV. Ba léegi ñu ngi fi nga xam te ne moo di kër Sëñ Tuubaa bi ne si jumaa ji ci wàccaayu xasida yi. Ku ne xam ne suba la journée xasida bi Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké digle, waaye gis ngeen waa fédération Ahloul Café Touba si njiital soxna Mame Issa Mbacké Ahloul Café Touba, ku ne xam ne daa nekk penk, waaye gis ngeen xale yi café gi jiitu si nekk ci li nga xam te ne moo di café gi ngir segg ko ngir waajal suba incha allahu rabbi, ngir jox ko mbokki taalibe yi ak café ngoon nga xam te ne moom lañ war a jox tey jii. Ku ne xam ne commission yëpp agsi nañ installé, waaye waa commission café gi ñun tamit ñoo nekk nii di segg li nga xam te ni moo di café gi. Waaye dañu gis ne machine café gi nekk noonu, jëwriñu si maam góor nekk noonu, ñu nekk fii organisateur, moom tamit di jàmbaar loolu, moom tamit di jiitu moom tamit suba ba léegi ànd ko xale café gi, macha allah. Ñu gis ne jëwriñ sëñ Saliou moom tamit nekk noonu, waaye ak mboolem ñi nga xam te ne rek ñoo ne ci café gi, seen mbokkum taalibe sëñ Xaadim Sall ñu nekk ci caméra bi, ñu gën ko xam soldat soxna Mame Issa Mbacké Ahloul Café Touba. Mbokk jullit di mbokk taalibe, lii mooy li nga xam te ne moom lañ indi doon ci ngoon maa bi. Xam naa ne si dañ koy bàyyi ba suba incha allahu rabbi. Kon baax na, jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm, jàngeen.